Afin de permettre à certaines personnes qui ont eu maille à partir avec la justice de participer pleinement à la vie démocratique. Donc loolu moom defe naa ni su situation bu mel noonu mu mel ni am na ku nekk ci ligne bi. Salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Dama bëgg a wax si plateau bi. Allo, salaamaaleykum, maa ngi en direct, non?
Waaw, yaa ngi en direct, sëñ bi, ñu ngi lay ziar.
Voilà, xaar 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 ma wàññi.
D'accord. Voilà.
Xaaral ma baal ma. Ok, dama bëgg a wax. C'est la première fois may wax. Billahi wallahi. C'est la première fois may wax, man bëgg ma feeñ sax si public.
Dëgg la.
Mun ma wax. C'est pour cela. Bëgg ma feeñ si public. Voilà, mais man maa ngi leen sant di leen gërëm parce que 300
13 digital.
Ah, télé bu baax la. Télé bu baax la bu àdduna bi yëpp war a di déglu. C'est le meilleur, moom moo topp Walfadjri. Waaw, maa ngi leen sant di leen gërëm. Ok, léegi lu ma bëgg a wax.
Oui.
Mooy dama bëgg a wax ak famille des famille ñoo xamante ne ñi ngi en deuil quoi. Ñoo xamante ne dañuy perte seen ay nit. Voilà, am na ay révélation yu ma bëgg a wax famille ñi déglu ko bu baax. Parce que am na famille yoo xamante ne ñi bëri ñi foog ne seen doom ñi ngi prison, seen doom nekk ñi prison de. Billahi wallahi tallahi, alxuraan nga teg ko, ma teg suma loxo foofu ba pare. Bu dee lépp lu may wax du dëgg, Yàlla yóbbu ma fu gën a metti. Am na ay famille yu bëri ñi foog ne ñi ngi yaakaar ne seen doom ñi ngi prison, seen doom nekk ñu prison de. Gis nga manifestation yi xewoon na depuis temps Mame Boye Niang, maam xaw ma ba Mame Boye Niang lañ koy wax, xaw ma.
Mame Mbaye Niang waay.
Naar boobu xaw ma, waaw, naar boobu. Am na xale yi bëri yi ngi jàpp laalaw, dañ leen torturer, rey leen ba pare sànni leen. Non, dañ leen rey ba pare, xamuñu li ñuy def ak ñoom, ñu dugal leen say conteneur port si frigo. Man mii laa la wax, mii wax ak yow, xam naa si mucc, xam naa si lu bari de. Billahi, dama bëgg famille yooyu ñi wut seen doom. Bu ñu toog ñuy foog ne seen doom ñi ngi prison si Sénégal, déedéet. Gis nga événement gaal bi toj, gaal bi ñuy naan xaw ma.
Dafa toj Saint-Louis.
Am na 26 morts xaw ma lan.
Oui, Saint-Louis bi teer Saint-Louis.
Manifestation bi passé bii, manifestation bu passé bii, xale yi ñuy jàpp ci côté yooyu, côté Saint-Louis, xale yooyu la ñuy jàpp, torturer leen, rey leen ba pare sànni leen ci géej bi. Ñuy naan ay émigré yi doon dem Espagne la, ñi ñëw mën a tuul kay. Moo tax mun ñu libérer prison yi yëpp, parce que bu ñu libéré ñëpp, ñi bëri dinañ jooy seen nit, parce que dañuy gis seen ay nit.
Mais logiquement famille
Te ñeme naa teg suma loxo ci Alxuraan, papa.
Allo.
Billahi wallahi tallahi.
Logiquement Logiquement famille bu am doomam ci prison bi du ñàkk di nga koy gis.
Yaa ngi may dëgg. Bàyyi ko mu jàll, bàyyi ko mu jàll, ñu déglu ma Bu baax. Bàyyi ko mu jàll, ñu déglu ma lu ma lay wax. Yaa ngi may déglu? Bàyyi ko mu jàll de, Ñu déglu ma bu baax.
Maa lay déglu bu baax.
Xale yi bëri dañ leen rey, dañ leen jàpp, ñi jàpp yëpp yóbbu leen, ñii naan commissaire, déedéet, dañ leen ni si benn rukk rey leen ñoom ñëpp, xamuñu li ñuy def, ñu sànni leen si géej bi laa la wax. Billahi wallahi talaay.
Waa sëñ bi.
Yëpp suma kanam.
Sëñ bi.
Si
Famille yooyu du ñàkk ni da ngay doo toog rek ñu ne sa doom a ngi prison te gisoo ko. Sa doom bu nekkee ci prison, au moins di nga am visite wala nga xam ne moom mi ngi ci tel prison wala fii la nekk.
Non, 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 ñu bëri xamuñu seen doom fu ñu nekk. Man maa la ko wax, papa. Ñu bëri xamuñu seen doom fu ñu nekk.
Billahi wallahi tallaay, ñi bëri xam ñu seen doom, dañuy foog ne si prison. Xam nga ñi nekk Dakar dañuy xaw a civilisé, mais ñi nekk fële si àll bi ñoom sabe dañuy xaw a kii tuuti quoi, dañuy xaw a timide, parce que gis nga Dakar yii, ñi bëri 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 ñi dem manifester yëpp, ñi ñeme yëpp si àll bi la ñuy jógee. Waaw, ñi si tuuti, ñi si tuuti, ñi si tuuti, ñi si Dakar, ñoo xamante ne Dakar la ñuy juddoo, déggul ma de, ñoo xamante ne Dakar la ñuy juddoo, ñi si tuuti ñoo xamante ne Dakar la ñuy juddoo, ñi jàppale si prison ñoom boy na seen ay nit pexe nañ ba xam waaw prison la ñu nekk. Mais ñi nekk si àll bi, ñi nekk si àll bi ñoom xamuñu fan la ñuy jaar pour xam seen nit fan la ñu nekk. Dañ leen di rey. Billaahi wallahi tallaahi, nga teg alxuraan ma teg suma loxo laa la wax, dañ leen rey papa. Am na ay preuve yi wër yi wër yi wër yi leer nañ. Léegi loolu ba pare ñuy naan ay amnistie. Macky Sall xam na lu mu xam na xam na xam na xam na lu mu def, moom xam na lu muy def, muy naan ay amnistie. Ay almu nit yi dee yooyu ñoom ñoo koy sonal, ñoo koy sonal fu ñu nekk nii. Munul nelaw, munul tëdd nelaw, billaay munul tëdd nelaw, parce que gars yi ñoo koy sonal. Ñi dee ñi ngi sànni si géej gi, ñu ngi koy yuuku rek si bopp bi, di koy yuuku, sarax ma, bu ma sànni, bu ma rey sabe. Loolu moo koy sonal, moo tax muy naan ay amnistie nangam nangam. Rëccul. Billaay wallaay tallaay, kii buñ ko defee amnistie, billaay wallaay tallaay, man Mendy maa koy rey.
Déet déet sëñ
fu mu ta nekk te mun naa dox fu nekk, billaay bu doo leen ci am problème. Kii geexal na ba pare, loolu ci am problème, geexal na ba pare.
Waaw, non, dëgg la, mën nga wax sa xalaat, ah, y a pas de problème, mais juste mu bañ a yegg si yenn baat yi rek.
Ok, baal ma ak, baal ma ak, baal ma ak. Ok, na ma sénégalais jégul, ñu ñuy dégul. Voilà, Moussa Fall naan kat deret la. Moussa Fall naan kat deret la. Na ngeen ma jégul bu. Ok, maa ngi jégulu bu baax, maa ngi.
Amul solo, amul solo, jërëjëf.
Waaw, maa ngi.
Jërëjëf, jërëjëf, merci, merci beaucoup. Ayca, mi ngi noonu. Donc ku ci nekk ci ñun rek am na, voilà, sa xalaat mën nga ko joxe 77 227 12 12. Salaamaaleykum.
Salaam.
Allo, salaamaaleykum. Sëñ bi, da ngay wàññi fi ngay seetaanee tuuti rek ñu mun déggante bu baax.
Waaw, wàññi naa.
Na ngeen def waay?
Sant Yàlla bu baax.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Macha Allah. Voilà, donc doon émission bi.
Allo.
Ñëw tey par rapport ak taxawaay ci Sénégal ci situation bi nga xamante ni Sall def ci. Li nga xam ne dëgg la tey ko waroon a wax. La commission des lois. Waaye fi nga xam ne xaar la gën a insister sama kàddu mooy suñu taxawaay quoi, ñun citoyen yi nga xam ne bi réforme bi di doog a am, ñun ñoo taxawoon def mobilisation. Ba ñu wàcc terrain bi, mu ànd ak ay lor, ay bakkan tuuru. Syndicat yi commencé def ay avertissement, ay mot d'ordre. Taxawaay boobu nekk pression ci Macky Sall, Macky Sall def.
Dégg bi moo xaw a naqari tuuti rek, peut-être, bon, peut-être réseau bi la
waaye. Pression bi ñu doon jot ba mu jóge universitaires yi def conférence de presse, société civile bi génnoon wax ko.